Waaw, asalaamaaleykum waa Dakar 7, asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum waa diaspora bi. Waaw, Bakane Seck nag benn taalibe la rek bu dëkk fële ca Kaolack Ndangaan et quartier bu naan Ndargu Ndaw, bokk ci famille bu ñuy wax Jërë Jërë. Et Bakane nag dafa bokk ci famille boo xam ne que maanaam ci aar lu ne def nañ ko ci. Moo tax may suivre yoon woowu pour joxe aussi sama famille, sama li ñu moom ci man, li ñu am ci man ak fi ma doon rêver pour àggal fa turu Jërë Jërë ci àdduna bi. Waa mbër Mouhamed dinañuy déggante nag, mais très rarement, très sérieusement, parce que Mouhamed, xam nga li ñu boole dafa yaatu. Tyson, li ñu boole ci waajur yi la bien avant suñu relation ñu nag moom. Et àdduna di dox ba ndem si Yàlla si Ndongo Mbaay, à l'époque Ndongo daf ma bëggoon loolu, dafa nekkoon sama fans ci sabar. Donc Yàlla na ko suñu borom xare àjjana. Et Tyson, premier combat am, su ma jumul, mook ngaylum yóbbuwul woon sabar, Ndongo dafa demoon noonu àndandoon ak moom. Deuxième combat am ak Daouda Top, ci laa ko njëkk a tëggal, yóbbu woon juróom-ñaari sabar. Waaye keroog bi ñu duggee stade ba, ah, yaakaar naa ne que jërë-jërë yi jig nañ ko lool, ndax lépp luñ doon def rek dañoo àndoon ak moom comme ku bokk ak moom ndey ak baay, que du woon xaalis, parce que moment boobu xaalis amul, dañ doon dem rek di def rek. Ndax ñun moom bokk nañ ci nit ñi nga xam ne que sooy ànd ak sa nit, da ngay ànd ak moom rek ci sincérité. Et Mouhamed nag mu nekkoon sama xarit nag, wax dëgg Yàlla. Après que dañuy waxtaan ci lu bari ci conseil, sama xarit la sérieusement. Dinañ gëj a déggoo nii, mais léeg-léeg ma woo ko, jot ko, ñu wax ci yeneen. Mu nekk nit ku baax, mu am ay waajur yu baax, mu am nit bu am qualité, nit bu am personnalité. Te je pense que àdduna aussi tamit sooy wax da ngay wax maanaam nit bi ni ko suñu borom defal. Gëj nañoo gisante, mais de temps en temps dinañuy déggante. Waaw, non, Bakane yàgg na demal boppam. Loolu moom wax ju yàqu la. Bakane ba muy demal boppam yàgg na quoi. Donc c'est-à-dire que ñëpp sooy ay frères lañ, que ñoom dañ ñuy soxla, ñun dañ leen di soxla. Donc famille la quoi. Mu ngi mel ni nga teg tey boole ceeb di lekk ak sa famille, munoo lekk bàyyi ñii. Xam nga musique, ñun ay famille lañ, ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Comprendre nga ba nga xam ne que tey jii kenn ku ci nekk am nga droit xool ba benn moment boo xam ne que da nga am droit sentir pour def lenn nga def ko, mais teewul kenn ku ci nekk relation bi ñu am vraiment ñu ngi koy am ci jàmm ak salaam. Ku nekk yaa ngi sa ruq, Yàlla di la dimbale, di la suturaal. Je pense que loolu moom moo am solo, xam nga. Donc may ñaan Yàlla rek, xam nga, ndax Yàlla moo mën, Yàlla rataxal diggante yi, ñu bokk ndey, bokk baay, am jàmm, parce que c'est la musique. Te xam ne ku nekk mën nga def li ngay def ba pare te doo déranger kenn. Nag li ma mës a def yëpp maa ko defal sama bopp. Li ma mës a def yëpp man maa koy financer sama bopp. Benn label mosuma produit. Donc man maay dem ak samay xoos lu bopp et tout. Yàlla nag ak ma ciy jàppale ak Serigne Touba Khadim Rasoul, xam nga, su may waajur liñ ma ñaanal, xam nga, Serigne Saliou sama géer gi, lépp mu ngi mat. Waaw, donc loolu nag ab cant la. Donc ñu ngi ci heure bu ñu amee dara liggéey, su suñ doolee sësee ñu toog xaar leneen. Non, man avant Viviane Gambie laa dëkkoon. Avant may jouer benn orchestre, Gambie laa njëkk a jëndalee sama yaay saako ceeb. Fa laa nekkoon di xooslu à l'époque, temps wu Jawara. Ku naan Modou Boy Mbay moo ma yóbbu woon foofu. Ma dëkkoon Angle Sin Dobson et fa laa dooree suma carrière ba Baaba Maal li ma fa fekkee, àndoon ak suma mag Bada Seck, ma demoon stade di leen jàppale. Après loolu nag ci laa revenir ñëw Dakar di jouer ak benn orchestre bu naan Wareef, mooy ki may sargal le 4, muy Paate Mbay, moom lay sargal oboba. Donc ba nga xam ne que man sama carrière Gambie la dooree, moo tax lépp lu may def rek faw Gambie gis ci seen bopp, ndax Gambien yi dañoo bari taraanga. Taraanga nag soo ko déggee ñu bari dañ naan dañuy yaakaar ne xaalis la, mais jàmm taraanga la.
Respect teraanga la. Nit ubbi nga fëgg mu ubbil la buntu këram, teraanga la. Nga bëgg a def dara, say nawle, say mbokk, say xaritu Gambien jàpp ci, teraanga la. Donc moo tax man lépp lu may def rek du ma mës a fàtte Gambie ci sama carrière. Waaw, date bi ñuy def Dakar fii le 4 la, le 4 octobre ñu ngi fii Oboba à partir de 10 heures ci guddi jusqu'à 1h30 du matin. Le 12 maa ngi Saly. Le 31 octobre maa ngi fii Dakar, sama 12 jours de anniversaire. Le 31 décembre ak le 1er janvier, Viviane ak Diaspora bi ak Bakane Seck dinañ nekk foofu ci Gambie. Donc may wax waa Gambien, sama mbokku Gambien yëpp, ñu ngi leen di tàllal loxo te dina tombe nag Yaay Fall bi day génne waale lu bees Viviane et ne ko gars yi préparé, mu ngi pare album bu mag. Te soirée le premier bi dafa teg ay robb yu am maanaa, ku ci dàqa sañse, maanaam robb yooyu rek di nga ci am ci fans yi. Non, mosuma politique, déedéet. Sant Yàlla, dëkk dafa laaj jàmm et ñuy féliciter président Macky Sall. Et réew noonu lay demee, na ñëpp ñëw, na ñëpp génn. Làmb jaa ngi nii, arène la rek, ku mën sa morom daan. Et dëkk bi nag dëkk jàmm la. Non, na ñëpp ñëw, Yàlla na ñëpp ñëw ci jàmm. Karim, keneen ak ñeneen ak ñeneen, ku bëgg a nekk ci politique te nga wóor na ne que loolu mooy sa métier, et ñëwal, Yàlla defal leen jàmm. Suñ demee nag ba vote am, ñu voté ci jàmm, ki war a falu Yàlla fal ko. Man non, loolu moom Youssou dey sama mag la, sama xalifa la. Et je pense que 44 44 man maa ko joué, albumu Porte Presse maa ko joué, donc ak yeneen ak yeneen yoo xam ne que Youssou sama mag la, sama xarit la.
Mais événement bi yaa ngi ko ci woo.
Non, bien sûr, événement bi maa ngi ciy woo sama xalifa yëpp. Comme Oboba moom c'est un coin boo xam ne que maanaam ay kilifa rek a fay ne. Donc maa ngi woo sama xalifa yëpp ci musique, maestro la, te xam naa ne que donc suma ñoom grand Ismaïla Lo, ñoom Omar Pène, maa ngi koy profité di ko nuyu. Pène bi ma defee ab suite ba léegi, sama grand boobu nice grand la, xam nga, maa ngi koy invité waale Thione Seck, di invité ñëpp ku ci am jot rek àjjuma le 4 nga doxantu si ziar, xool li ñuy def foofu lan la. Nuyu waa Sénégal, di nuyu waa àdduna bi yëpp, di ñaan Sénégal di ci sunu Sénégal, Yàlla na fi sunu borom doole jàmm, ñëpp am jàmm, lépp lu waay di yëngu Yàlla na ko Yàlla barkeel ci barki Serigne Saliou, ci barki Mame Balla sama wasila.